Voilà, mu ngi noonu, comme li ñuy gisandi rek ba tey fi nga xamante ni rek moom mooy ci Mbour actuellement nag, li ñu mën a noter rek moom mooy benn guichet fermé la ñu gis ci caravane bi nga xamante ni rek Maître Tall moom moo koy amal fii ci Mbour, ànd ci ak caravane bu Cheikh Bara, ànd ci aussi tamit ak ki nga xamante ne rek moom mooy Serigne, ah voilà, bu Serigne Mara Niass. Voilà, ñu jege ba tey rek ci li nga xamante ni moom mooy mbir mi wéy rek di continuer ba tey lu soxal sëñ Mara. Sëñ Mara, ñu lay ziar.
Waaye jërëjëfati.
Tey na ngeen gisee mbir mi?
Waaw, mbir mi moom am na solo. Waa Mbuur gi yëpp génn nañu, ñu ngi ànd ak Maître Abdoulaye Tall ak Serigne Cheikh Bara Ndiaye ak convoi bi yëpp, ñoom Mampaate. Tey population bi lii wane ka ne Mbuur moom na leen wóor ne président Ousmane Sonko daf koy gagné, mooy Diomaye. Ñu xam ne lii tey dal na xel, population bi yëpp dañoo génn, ñoo namm changement ci seen réew. Loolu nag yamuñu ci di ko wax rek, population bi dañ koo jëf. Kon ñu ngi ñaan ñëpp nañ ànd ak dal, di ñaan Yàlla élection yi yegg ci alhamdulilahi rabbil alamin. Mais Mbuur moom, sama waaju, Mbuur moom nooy na lépp.
Détermination bi xale yi àndal, xale yi engagement bi ñu àndal.
Waaw, détermination boobu da ngay xam ne réew mi dañoo bëgg président Ousmane Sonko. Xam nga lu tax ñu bëgg ko? Daf ñoo jaay discours bi te dañoo xam ne duñu wor. Loolu nag képp kuñ ko waxoon nga jóg. Tey fu ñu jaar nit ñi ni ñuy tatagalee di yëkkati seeni alal, ñii ay kurus, da ngay sax rus. Nga xam ne loolu lenn rek moo la ko mën a may, mooy liggéeyal réew mi. Moo tax président Ousmane Sonko, sénégalais yi sas nañ la, te it ñu ngi lay déglu te xam nañ ne doo leen war mukk. Lii lépp ak cofeel la. Jërëjëf yaaram.
Mais maanaam daa mel ne instant yii benn candidat rek moo am, muy Bassirou Diomaye.
Mais gars yi, damaa gars yi, est-ce que ñu ngi meeting?
Waaw, loolu kay mooy question bi.
Yaakaar ne seen programme dañ ko audio wala man daal xam naa ne man dajeeguma ak ñoom, te ba campagne bi démarré ba tey man toogaguma, te gars yi dajeeguma ak kenn. Mais est-ce que ñu ngi meeting?
Loolu de mooy laaj moom.
Sénégalais yi lii lañ bëgg, te lii ku gis doomi daara di ko def da ngay jàpp ne caravane bu mag bi la, te nekkul caravane bu mag bi, te lii rek doy na sëkk ci campagne.
Dañoo gis ngeen mel ni da ngeen a fàtt fépp. Jo kii Guy Marius Sagna mu ngi côté bële, Birame Souleye mi ngi côté bee, El Malick Ndiaye côté bee, yéen aussi côté.
Waaw, waaye boobu ngay dégg musicien bi naan e fattal ma foofu bu dara sedd, fattal ma foofu nag mi ngi nii. Waaw, dañuy fatt Dakar, fatt Mbour, fatt Kaolack, fatt fépp bu dara sedd. Kon gars yi ay ca.
Mu ngi noonu, jërëjëf. Voilà, mu ngi noonu, comme ni ngeen gis rek ba tey caravane bu ki nga xamante ni rek moom mooy Bassirou Diomaye Faye. Baal ma jàll ko defee caravane bu, baal ma jàll bu Bassirou Diomaye Faye la ñu gis actuellement, moom moo nekk rek ci li nga xamante ni moom mooy mbedd Mbour.
Allo, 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 allo. Gaay, gaay, gaay. Asalaamaaleykum waa Mbour.
Waaw, mu ngi noonu ba tey. Di jël ba tey, baal ma li nga xamante ne moom mooy boobale micro bi laa ko bëgg a jox.
Ana ñu ànd ak Bassirou Diomaye Faye. Ana soppey Cheikh Bara Ndiaye. Ana soppey Mara Niass. Ana soppey Abdou Karim Gueye Xorom Xaar. Ana soppey Omar Bamba Diop. Ana soppey Ousmane Sonko. Gay gay, fii ñu taxaw mooy buntu mairie bu Mbour.
Cheikh Issa Sall, waajalal sa bopp. Dama ni Cheikh Issa Sall, waajalal sa bopp, da ngay dem. Gaay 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 gaay, dama ni, dama ni, dama ni, dama ni, gaay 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 gaay, déglu leen. DJ son, allo gaay, dama ni, non, déglu leen, déglu leen, déglu leen gaay, déglu leen s'il vous plaît. Dama ni gaay, gaay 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 gaay, may leen ma tuuti rek. Dama ni ki jiite mairie bi, bu bëggee waa Mbour barkali mu def na tuub, jéggalu, raam ne Bassirou Diomaye Faye lay voter. Dama ni léegi léegi déglu leen ma. Dama ni, dama ni, xam nga lan lañ bëgg? Xam nga lan lañ bëgg? Jouru élection yi dañuy xëdd voté ndogu. Mani gars yi, gars yi.
Sunu société yëngatu na, sunu société yëngatu na. Ñun dañu am fayda, dañu am fayda, ñun dañu respecté sunu Sénégal. Sunu société yëngatu na, sunu société yëngatu na, ñun dañu am.
Gars yi, déglu leen. Avant may jox Cheikh Bara Ndiaye, dama bëgg gars yi, gars yi, baal leen ñu, baal leen ñu, baal leen ñu. Cheikh Bara Ndiaye dina sànni ñaari kàddu.